Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Na kàddu yi du gudd, ay kàddu cant rek lay doon. Ñu ngi nuyu sëriñ suñu xalifa, sëriñ Sidi Mbàkke, nga xam ni mooy xalifa maam Cheikh Anta, di xalifa sëriñ Ibra Ndar. Bi ñuy waxtaan sànq, bi ñu ne mi ngi ñëw, ci lañ dogan waxtaan wi ba ñu ne nañu ñëw ba eggale waxtaan, ba julli ba pare eggale waxtaan bi mu teewee ko. Sëriñ Tàkku tax waxoon nañ ko comme yaa topp ci moom nga wax ci turam. Kon ñu ngi koy sant ci teewaay bi, di xamal ni mbooloo mépp moom mooy suñu xalifa te mat ko lool, amuk oyof, amuk dëggu te uuf ñim bokkal ñépp. Moom mooy toppatoo ay rakkam, waaye ay rakkam toppatoo wuñ ko. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant Alaaji Tàkko mi nga xam ni moo topp ci moom, jóge ba Ndar ñëw fekke bis bi. Di sant sëriñ Bataal, suñu rakk la moom itam ñëw, moo doon wax sànq. Waaye di sant itam suñu xarit yi fi teew, di suñuy mbokk. Sëriñ Basiiru mi mu sëriñ Modou Faty Khary mi ngi fi, waa kër sëriñ Gaawaan ñu ci ñëpp a ngi fi, famille yëpp ñu ngi fi, ndax waa kër sëñ Moustapha Caytu ñu ngi fi, waa kër sëñ Ibra Su Caam ñu ngi fi, muy xalifaam mi ngi fi, xalifa sëñ Cheikh Coro gis naa ko, sëriñ Sidi, xalifa Daaru Salaam yëpp, sëñ Abo doomam ñëw na. Kon mbokk yëpp ñëw nañ, mënuma lim ñëpp, limoon nañ leen sànq ci bâche bi, ndax damay bañ a fàtte kenn ñu ne sëriñ bi tudd ñu. Waaye ñu ngi sant sëriñ Cheikh mi nga xam ni yéene gi mu am ci bis bi, looloo tax sëñ Jili mi ak maam Saliou yéex a ñëw, ndax sëñ Moustapha Saliou la waxoon mu ñëw jiite si ko. Ca bañ demee ba ca jeexital ba mu yaram wi xaw a sutante, ci la yebale ni ñu jëli sëñ bii ba bustaan, te bustaan dafa sori. Bi muy ñëw nag ak yàkkamti googu moo tax bi muy ak xexit tax moo tax ñu ne ko sëñ bi daal dallul, ndax lii kenn ku ne ci ñi fi nekk ci bokk yi mën na ko, looloo tax ñu wàccee ko ko, ndax amoon ci yéene moo tax mu jógee bustaan ba fii ànd ak maam Saliou. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi. Sëñ Abo Kebe mi doon yëkkati kàddu itam, doomu soxna Waalo la mi nga xam ne mooy taawu sëñ Saliou. Kon moom itam kafe kàddu yi rafetlu nañ ko. Dongay tarbiya sëñ Saliou yi ñu ci bari ñu ngi fi. Sëñ Abdou Ndiaye seen naa ko fi mi nga xam ne moo leen jiite, sëñ Fallou Ndiaye Mbeleñ, sëñ Saal Diagne mi nekk Thiès, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Waaye ñi ngi sant waa dëkk bi, ndax boo nekkee ci dëkk, nekk ci gox, buñ la yaatalul doo yaatu. Boo moomee suuf si itam am na ci noo xam ne mën nañ laa xatal. Waaye li borom dëkk bi waxoon sànq ni bi ñu sëriñ Saliou di yebal fii, daf ñu waxoon nañu gis nañ la ngeen di def ci réew taaxee di defar ay daayira, waaye foofu soppi xale yi ngeen di def, waaye bu dee defere da ngeen di dem ci àll ba nekk fa ak ñoom, lu ñu def ci yéen ngeen def ko ci ñoom. Ma ne ko foo bëggee ñu defee ko fa, mu ne ma jógeel Thiès wuti taset ba romb got diggante boobu dëgg-dëggal boobu foo ko am def ko fa. Boole maag ñaari taalibeem Baay Cheikh Diagne mii nag kër Daouda Cissé ak sëñ Amary Gueye mu Thiès, ñoom ñoo doon wër fii ba gis fii. Ba ma ca jotee te fekk ka ko mooma ni taalibe sëñ Saliou la, mu ne moom sëñ Saliou la fi doon liggéeyal ba wàcc, waa këram di ko jaay suuf si, ma fexe ba jot ci. Waaye ba ma fi ñëwee itam dëkk bi ndekk tey taalibe sëriñ Saliou rek a fi ne. Fii la daan ware di dem ci tund jobaas bi. Bañ ñëwee daanaka dañoo jàpp ni sëñ Saliou moo fi ñëwaat, noonu lañ ma jàppe. Kon ñooñu war nañ leen a sant, ndax sëñ Saliou dañuy wax naan kenn mënu koo xam, ndax keroog ba ma ñëwee ba ma ko wax fi ma am, dafa jékki-jékki ne ma ndax dex yaa nga fa. Ma ne ko ah sëñ bi foofu da amul dex. Mu laaj ma ko ñetti yoon, ma ne ko foofu amul dex. Ba bis ma bëgg a yar ay jën, gis ni tool bi am na ci foo xam day taa ndox ñetti weer, ma daal ne fii de mënees na fee def dex ki ab déeg di fi yari jën. Ma dem ministère de la pêche, gis leen ne leen de man dama am tool yoo xam dama faa bëgg a yari jën. Ñu ne ma fan la ne, ma wax leen ko. Ñu xool ci carte bi di xool ba si yàgg ne ma ah yow sa tool boobu daa amoon dex, dex bu ñu daan wax dexu Samba Diallo, foofu la nekkoon.
Tali yi dox ci diggante bi ak dëkk yi moo tax amatul ndox bu ko alimenté. Ñu dem ba dëkk bi am teen bu nekkoon ci dëkk bi, dëkk bi toxu, ñu ne ma may nañ la teen bi ndax ci sa biir tool la ne. Biñ ko bëggee gas, ñu ne ci biir teen boobu ab dex la def, dex souterrain boo xam ni oto ca xaj na ci. Ñu ne ba mu nawet masaana jot, ndox mi day yéeg ba muur pind bi, ba dañ daan tere xale bu fa dem. Ma ne sëñ Saliou kon dex yi la ma doon wax. Ba tey jii fi ñu toll, jën yii ñu ngi koy bay fii ci tool bi, ndax bëgg loolee ma bëggoon te sëñ bi tudd ko, moo tax ñu fiy def jën. Jën yi ndox mañ fay jëlee muy roose tool yi, xale yi di lekk ci jën yi, di lekk ci légumes yi. Kon loola la nga xam ni sëñ bi def nañu ko, ak ndax sëñ bi am ci xam-xam bi mu am ci àddina, bu dul woon baatin, dama ko daan wax yow boo dul woon doomi sëñ Tuubaa sax ñu war res laa gëm, ndax nangoo jaamu Yàlla, nangoo topp Yàlla, waaye xam lu nekk ci àddina itam. Kon dañ koy sant di ko delloo njukkal bu baax. Keroog bi ñuy njëkk rëdd jumaa ji, Baye Amady Gueye moom moo boole loon ab jàkk lañ fi daggoon, ma ne dama fi def jàkk, mu ne ma sëñ bi te nga fee def jumaa ndax fii dana yaatu de. Ñu natt ñaari yoon jumaa ji penk bu moy, ba ma naroon dem Gede jëli waa Mbusoobe. Keroog ba ma duggee ci sama néeg, dama dugg toog waxtu wii, sëñ Saliou ne tëll taxaw sama kanam, daal ne ma sëñ Saliou ëlbatil salal bi. Ma ne ko nii, mu ne ma waaw, mu ne ma penku baa ngoog, ne mes dem. Boobaak léegi du ma toog ay bis yu ma ko gisul, te saa bu ma ko gisee rek daf may teg ci yoon. Kon loolu dama koy santaat bu baax a baax. Kon nag taalibe yi, maanaam li ñuy wax naan addis la, ku tabax jàkk ngir Yàlla, Yàlla dana tabaxal kër ci àjjana, waaye bu doon man képp du taxaw. Ndax sëñ Saliou dafa daan wax ni Yàlla bu lay liggéeyloo day toggoo coono ba bàyyi la ak ndam la. Dafa ne sëñ Tuubaa bu lay liggéeyloo day toggoo coono ba bàyyi la ak ndam la. Ndax kenn ku ne boo demee ci moom ne ko damay liggéeyal sëñ Tuubaa, da lay jox ngir sëñ Tuubaa, waaye boo ñëwee yow la ñuy sant, nga yaakaar ne yow la te doo ci dara. Waaye Yàlla boo koy liggéeyal, Yàlla moo lay jox moyen yoo ko liggéeyalee, waaye yow boo génnee di bàkku, kon yow it doo ci dara. Kon lépp Yàlla la, dañ koy delloowaat Yàlla. Ba tax na ñi nga xam ne dañ cee def seen dërëm, yool biñ ci am mu yoolub jumaa, ñun ndamu googu ñu fee def, ñu naan jumaay sëñ Saliou, bu ñu ne jumaay sëñ Saliou, jumaay Yàlla la. Ndax néegub Yàlla rek moo am, leneen amut. Néegub Yàlla nag, Yàlla rek lañ fay woo. Gis ngeen ay yi ñu bind ci biir jumaa ji. Kon ñi nga xam ne dañ cee def seen ñaq, def ci seen xalaat, ndax fu ne jumaa ji jaar na fi, maanaam dal bi daanu na fi, ñu toj ko, sooroor bi dem nañ ba di ko karo mu daanu. Nit ñëpp naan ma sëñ bi bàyyi ko daa ay gaaf, may leen jumaa du ay gaaf, Yàlla daa bëgg yool bi gën a yokk rek. Kon nañ ci gën a def. Tey buñ ko jullee dañuy sant Yàlla. Te boo amee lu mel ni say mbokk ñëw, say xarit ñëw, say dëkkandoo ñëw, say mbokki taalibe ñëw, kon war ngaa sant Yàlla bu baax. Kon nag damay sant ñëpp, awma seen fay. Dëkk yii wër tund wi, ñoom it awma seen pay, ndax dëkk yi ñoom ñëpp, waa kër Ibra Fall ñëw nañu, waa kër Daawuda, waa kër Simbara, waa Tawa yi, dama leen di beral cant ñoom itam, ndax dem nañ ba am fi daayira ci dëkk bi, te booba bañ fay ñëw amuñu fi benn dongo. Kon ñoom dañoo jàpp ni sëñ Saliou moo ñëwaat ci seen biir, ba loolu rek lañ may xool. Kon nag ñoom, ndax ñoom dañuy def bis bu set, bu dimanche dañuy ñëw jàpp ci liggéey bi, te duñ fi laaj, duñ fayeeku, duñ def dara. Boobaag léegi am na ñoo xam ne ñaari weer a ngi nii dañuy xëy si ci daara ji di liggéey. Kon ñoom itam ñu ngi leen di beral cant. Daayira yi nekk Dakar, yi nekk ci région yi, surtout ñu jóge ba Sokone, jël ay car, ñu ñoo ci gën a sorile, ñu jóge ba Ndar, ñu ngi leen di sant. Yeneen daayira yi Dakar, Thiès, Xombol, fu fi daayira jóge yépp, xam nañ ni waa Boof, waa séeréer yi, Mbalam Son, waa Ngeme, ñoom ñëpp sëñ bi ay taalibe la ñoo xam ne dañoo takkatoo lu ëpp 10 biis ñëw na ci daayira yi, ak ay bokk yoo xam ni am yéene rek moo ko waral. Kon dañuy ñaan yool bu ñu fi am, tuyaaba bu ñu fi am, ñu bokk ak taalibe yëpp, bokk ak murit yëpp, bokk ak jullit yëpp. Suñuy mbokk ndar-ndar yi ñi ngi fi, te ñooñu itam yéene rek moo tax ñu ñëw. Kon nag wax dëgg Yàlla amuñu seen pay. Wax ji bu ma waxee xam ngeen ni man damaa gaaw a daanu, bëgguma wax ji sori, ndax Xol bu fees day tuuru. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di sant sëñ Sidi, di ko delluwaat cant bu baax, ak sëñ Tàkko mi nga xam ni daa jóge ba Ndar, ànd ak daayira ba jóge Ndar. Te lu ñu am Ndar, ba ma gëjee Ndar ëpp naa ay at, waaye lu ma fa mën a am moom mooy dem taxawul moo ko, te sama mag la. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax. Fan yee am na ci ñaari daayira yoo xam ne Ndar, dégg naa ci sa waa kër la, waaye daf leen a jubale ba ñu nekkaat benn. Kon nag loolu lépp def lu baax rek la, te loolu lépp mënoon na ko cee bañ a fekk. Kon ñu ngi sant mbokk yépp. Sëñ Bataal wax na fi ci turu sëñ Sidi wax ju rafet yoo xam ni sëñ Tàkko moo ko joxoon baatam. Kon nag ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu dem ci dal yi, ñu xewlu. Bu ñu xewloo